International Ibrahima Faty la. Gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Gis ngeen femme bi Maty Sarr Niang nervi Bougane Gueye Dany yi, gars yi àndoon ak moom ñoo ko blessé, ñoo ko def nii. Gis ngeen ko ni ñu ko def nii.
Naby Vision.
Ñoo ko def nii, ñoo ko gaañ nii. Ñu ne déedéet, waaye ñu Ngoné Saliou aussi même chose, noonu la di ko indi ay problème. Am beneen booy boo xam ne moo fa jaaroon tamit, da doon jaay ab marchand ambulant bu doon jaay di wax Sonko, ñu koy attaqué di ko indi ay problème. Yéen ñëpp yéen a tegandoo nii nag seen bët. Sénégal nag xamal la xam, xamul ko tooñ, xamul ko fay, ko tooñ la xam. Yii lañ fi nekk li ko jëf nag. Après nag lépp lu këpp seen kaw, bu fi kenn taxaw naan non jéggal leen ñoo ay ñi dañuy jaay doole ak affaire demee na benn minorité lañ boo xamante ne xam ne ñi léegi ñuy def lii yëfu réew ne képp lañ def, defuñu leneen. On est dans un pays démocratie. Bu doon loolu duñu bàyyi Bougane Gueye Dany nekk ci dëkk bi lu neex moom, lu ko neex muy wax, lu ko sax muy wax, kenn wax ko dara. Bi mu demee ba laal institution wax lu mu war a wax, ci lañ ko woo. Gis ngeen ko, yéen a teg seen bët nii. Xam nga lii c'est pas normal. Léegi nag léegi lépp lu ci mën a am na ci yoon def liggéeyam, ban xam ne ñoo ko def, ñu jàpp leen dugal leen kaso bi. Parce que dëkk bi aussi tamit duñ bàyyi dëkk bi benn minorité bu ndaw boo xam ne dañ fi nekk bëgg lu leen saf na ñu lu leen bëgg a def def ko. Ku ñëw taxaw ne da ngay assisté wala dara ñu lay dóor ay di la gaañ, mais lii rafetul. Ku ñëw def liggéeyam, yéen ñëpp na ngeen ko gis teg seen bët te vidéo ngeen partagé ko. Waa kër Bougane Gueye Dany yi ñoo def nii femme bi Maty Sarr Niang yi def ko beneen booy boo xam ne dañ ko doon indi problème, ñu ko doon suivre. Yéen ay ngaak ngeen, ay ngaak mënut a weesu nga xam ne jamono ñun toll nii, jamono looy def na leer. Téléphone yaa ngi fi, réseaux sociaux yaa ngi fi, ak lu fi waaye def day leer te dañ koy partagé. Xam nga bi ngeen doon jëf li yaakaaru leen Sénégal lañ jot, tas leen ko ba Sénégal gépp gis ko, ba ñëpp yëg ko. Yéen réewu leen, barke Mame Diarra da ngeen réew réewul, xamu leen sax nu ñuy réewee. Réewu leen, amu leen fit, barke Serigne Touba Mbacké, réewu leen, amu leen fit, amu leen détermination.
Naby Vision.
Te nan dem ba ci kanam, yéen ngeen gisagu leen dara sax, nan dem ba ci kanam tuuti rek. Ku fi wax la wóorul wax dañ la dugal kaso bi, barke Serigne Touba Mbacké. Te lii moom dina leer te Sénégal gépp dañ ko gis, ñëpp teg seen bët, xam ne jëf ji ngeen jëf.
Ngoné Saliou daa dem di def liggéeyam, ña ànd ak Bougane di ko saaga ndey naan ko fii doo fi wax. Yéen ñu ànd ak Bougane, barki Seydina Mohamed, Ngoné Saliou moo leen ëpp fit. Gangu Ngoné boobu, billaay wallaay ñoo leen ëpp fit. Aller retour gangu Ngoné Saliou boobu. Yéen Ngoné Saliou seen baay Macky Sall ba muy metti, Ngoné Saliou ci terrain bi la nekkoon doon xeex. Kenn mënu koo teree def liggéeyam. Nekk leen ay nit. Ngoné man paalaay ma maa la ko wax, mafia baa ngi fii de kon d'habitude dawuñu, dayiwuñu, découragé wuñu, sonnuñu, ñoo nget seen xaalis téye ko seen biir poor. Chaque jour bu ñu xëyee dañuy dem liggéey. Liggéey bi moom mën na xaar, ndax ñun liggéeyuñu kenn, suñu bopp la ñuy liggéey. Mafia bi Ngoné moo ngi fi. Yow bu ñu woowatee leader rek ngay dem di def sa liggéey, yow wool mafia bi. Ñoo leen ëpp jot fopp, ñoo leen gën a réew, ñoo leen ëpp fit, ñoo leen gën a capable. Ngay def sa liggéey par force. Ku la saaga ñun ñu taxaw saaga ndeyam.
Naby Vision.
Te kenn amu ci fitu laal la, ndax buñ la laalee billaay wallaay dañuy doon néew. Ngoné Saliou ëpp leen fit. Ba muy metti dëgg seen baay Macky Sall poñe réew mi, Ngoné Saliou dem Casamance fépp di nooyi ay rocoromasel. Yéen yéen a mën a teree def seen espèce fukki nit yooyu dañoo mën a teree def Ngoné Saliou liggéeyam. Yéen nekk leen ay nit. Ngoné Saliou boo woowee mafia bi rek ay doom neex ndeyam. Ñii buñ la waxee doo fi wax, dañ naan la doxalal, te kenn du am fitu laal la. Ku la laal ñu doxaan seen ndey, te gendarmerie du ci mën dara. Yéen amoo leen sax fit, billaahi wallaahi tàllaahi amoo leen fit. Dee am fit lu rek muy meerat paawat jànkat jeeg. Ngoné Saliou di def liggéeyam, ngeen bëgg ko ko xañ ñu.
Damay ñëwaat si yow, yow Bougane, damay ñëwaat si yow, ndax dama la waxoon rek ba léegi maa ngi si loolu. Man dama bëgg ñi say mbokk ñu xam ni yedd yërëm daf ko gën, yedd yërëm daf ko gën. Bougane sax li ngay def lépp nag xam nañ ko, c'est parce que yow Yàlla suñu borom moo la commencé toroxal. Bougane sa démb lan la woon? Bougane da nga ubbi Joni Joni, entreprise bu ñu naan Joni Joni.
Naby Vision.
Entreprise bi dox lool, Sénégalais di si jaarale seen xaalis guddi ak bëccëg, pour kenn ku nekk ki nga soxlaa transfert nga transfert ko mu jaarale ko si yow, ñu lay fay lu mat ndaxte yore luñ la dërëm. Bougane ñuy dem di dem ba miin entreprise boobu, nga xëy xëy ni da nga am problème nga tëj entreprise bi. Ñaata collectif ñoo fi taxawoon ci sénégalais yi di réclamer seeni millions? Ñaata milliards nga lekk ci Joni Joni ci xaalisu sénégalais yi, nga ni da nga perte? Ok, man nga ñu nax nag ñun, c'est parce que duñ ay wàlliwu, Mais Yàlla subhaanahu wa taala mënoo ko nax. Te leer na ne la àq doomu aadama doo ko lekk mukk, riba mënoo ko lekk muy rees. Loolu buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, yow war nga xam ni jafe-jafe yi di nga si dugg, da ngay doog a commencé nag. Te billaahi lu leer laa lay wax, bàyyil xel lii ma lay wax. Bougane, yow say jafe-jafe yu rëy mi ngi ñëw, c'est parce que da nga dajale ay àqi doomu aadama yoo xamante ni xamoo naka la ñu ñàqe seen alal ba am ko, jaarale ko ci sa site. Bougane, nga jël lépp dugal sa poos. Fu ne Bougane dem dëj am na, Bougane dem génne fa xaalis bu du jeex, accident am na nga génne, mbënn am na nga génne. Loolu ñaata at ci ginnaaw nga ko doon def? Xoolal ren loo def. La nga daan def mënatoo ci dara, c'est parce que àq nga doon dundee.
Naby Vision.
Da nga foog ni doomu aadama yooyu nga lekk seen ñaq, yow mën na rees nga am jàmm ba keroog ngay faatu, mënul nekk. Moo tax li ngay def nii bul jàpp ni kenn la ko teg fi ne da ngay jéem a song pour yow. Gis nga Sonko, nee naa la Sonko du yàgg ba mu tontu la, c'est parce que nawloowu la. Loolu dama bëgg mu leer. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo lay tontu, ñun ñi lay tontu ñun, xam nga lu tax ñu di la tontu? Dañu xam ne li ngay teg sunu kanam pour ñu gëm ko, xam na ne ay fen la, te ki nga koy tegal moom du la tontu. Mais ñun ñi nga xamante ni mën nañ la tontu, ñun ñooy say morom. Ndax yow posé woo dara ci Sénégal, pourquoi nga dem ci législatif yi bëgg a bokkante? Berul yow da ngay wax ne am nga doole, sa doole moo tax Macky Sall doon la aaye. Lan ngay wuti ci keneen? Defal ni Pastef def, ber sa langue bopp, dara doo ko am. C'est parce que ñun xam nañ la. Man mii di wax ak yow, wax naa la ko, waxati la ko. Bougane, si ñi la daan jàppale guddeeg bëccëg si laa bokk, mais dama dem ba xam ne say wax wuroona. Boo waxee lii tey, bu subaa nga wax lee, te man ku dul ku dëggu duma ànd ak moom. Li ñu bëgg na nga xam ko mooy lii début la rek, day doog a commencé. Da nga dund lu gën a metti lii, Bougane Gueye. Man maa la wax lii, c'est parce que àq ji nga lekk bëgg ko dunde mu rees, mënul rees.
Bougane Gueye Dany daal, barke Cheikhou Tidiane, moom laa jot ci weereen bi sànq.
Naby Vision.
Nee na dafay dem wuyu ji, mu ngi ànd ak lu mekk 100 oto. Borom jakkataay naan ko may ñu jàll, dañuy dem liggéey, dama nga wuy ji. Journaliste bi ne ma loo ci xam, ma ne ko kii na leen bu dem wuy ji moo gën, moo wax la mu wax. Yéen ñi mu ànd ak nii yëpp def leen di sonal rek, parce que fi mu war a dem, bu fa war a dem, yéen du ngeen dugg gunge gunge teen la ci pind ba rek ca nga yem. Barkeb alquranul karim, Bougane na leen ko mu réglé. Ndugam teen, ndugam teen daal ci pind ba ca ngay yem, gaa yi lay yor ci biir. Waaw, Bougane di nga wuy ji si nii mbàcce naa de. Li ma ree sànq, li ma ànd ci oto nag ci weedeen bi, mais boo yaa ngi koy yooxu yooxu yaa naan ko may ñu jàll, embouteillage bi yaa ko fi indi, may ñu jàll. Bougane kenn topp ko, kenn yooxuwut, kenn jooyut, kenn merut, kenn defaliwut. Lii gars yi Ousmane Sonko rek la ñuy jooyal, Ousmane Sonko rek la ñuy topp, Ousmane Sonko la ñuy jooyal, Ousmane Sonko rek la ñuy reyal, Ousmane Sonko la ñuy dajaleel. Billaay ku fi Sonko Sonko lu ba gërë naa di jóg di nga xam ne doo Sonko. Xibaar yi bin kii nu mu tuddati, kii naka lañ koy xeete, kii Cheikh bin Cheikh Yérim Seck, bin Kader, bin Bougane Gueye Dany.
Naby Vision.
Bin yëpp far da dem si ñoom. Yéen daal tey te ngeen xam ne lépp dëgg la tey, te ngeen xam ne wax loo xam, def loo xam, boo tëddee nelaw, waaye dugg ci li ngeen war a dugg, luñ leen laaj ngeen wax information bu ngeen xamul. Yow Cheikh Yérim yaa doon yàkkamte, bismillah rek. Fii moom réew mi ku fi teggee ci yoon danañ la teg ci yoon, loolu mbi def mënu ko tere. Waaw, lu leer laa leen. Borom information bi nee na daa bëri information. Waaw Bougane, yow xanaa sa information yi wax la ne dañ lay jàpp, xanaa bokkul ci yoon, wala wax la ne dañ la convoqué, xanaa loolu bokkul ci yoon. Kon Bougane mi daal da ngeen ko war a bàyyi ngir Yàlla mu bokk. Bougane mi ji ngeen barke Cheikhou Tidiane, yéen a ngi koy may lay de. Bougane lii la bëggoon de, waxoon naa leen ko barki démb, ne leen Bougane lu muy wax nii yëpp ku ko dugal ci kaso gi la bëgg, baleen ko mu bokk, ñu sanctionné ko, mu xam ne moom du dara. Jigéen fii noonu ngeen leen def, booy yi da ngeen leen da ngeen ñuy bàyyi ak ñoom ñu sanctionné leen. Te na ngeen fexe nag ba jigéen billaahi Ousmane Sonko moo waxoon ku mu fi wax fal leen ko, fal leen ko, te ñi wax nañ ko fal yëpp xamuñ leen woon. Ñun Ousmane Sonko lañ xam, mu wax ñu fal leen. Ñenn ña woor nañ, ñenn ñi député lañ ñoo, ñenn ñi di maire, kenn daal la fi wax ñu gëm ko, wóolu ko, te lam ñu wax mooy dëgg ci moom, mooy président Bassirou Diomaye Faye. Léegi nag ka doon wax nañ fal gars yi, léegi nag moom moo soxla moom ci boppam. Ñi ñu xamul nag lañ doon fal, comme moom mi ñu xam nag taxul ñuy wax kon. Non barke Cheikhou Tidiane, réew mi ku ne neexul, yow xamoo li xew. Réew mi dina jub, dina jubbante ko, dina tege ci yoon bu soobee Yàlla. Lii maa la ko wax.
Naby Vision.
Nit nag boo nekkee si réew da ngay bañ a nekk matt ma ñuy jiital sa safara sa. Fexeel bay xambaate, waaye fexe ba ñu lay xamb si safara si di la wax looloo wax wala ñu lay def looloo def loo teguñ ko fenn. Nekk leen ci li ngeen war a nekk. Focus le 17 ñu baatar campagne gagné gars yi, duma leen ñaaf leen ne leen génn leen dem ñibbi ji, ñi dem ñibbi ji. Te naa la jóge réew mii nii tey tey bu Macky Sall bu Ousmane Sonko noonu président Bassirou Diomaye Faye noonu ne gars yi nañ génn dëkk bi tey tey, soo bàyyi nañ leen kenn ku nekk foo bëgg a dem nga dem fa. Barkeb alquran opposition doo am ci réew mi, kon ñëppay dem seen yoon. Waaye opposition lañ bëgg, ñun ñoo bëgg opposition parce que opposition moom noonu yem, da lay may courage, day tax nga xam ne xam natt sa bopp, xam yow yaay kan. Instant bi dañuy natt suñu bopp, natt suñu bopp nag mooy di nga ñii ne na ñi ñu faloon ñu ñuy liggéeyal, ñenn ñi nga xam ni ànd ñëw ñun ne na ñu ñoo ñuy yàqal. Waaw, ñi ñuy fal pour ñu liggéey, gars yi ne nañ fa ñuy yàqal pour duñ liggéey. Li ma leen waxoon de ci affaire Senelec dégg ngeen ko, ñu ngi noonu xibaaru Walfadjri ñu ngi wax ñu ne Senelec xaw ma courant yi relevé yi normalu tak lu nekk ñu ngi ko wax, te waxoon naa leen ko, wax naa leen ne ki ne Senelec wax leen ak moom campagne yaa ngi waaj a ñëw, nit ñaa ngi merci Senelec, te loolu waxoon naa ci keroog kenn faalewut ma. Xool leen ki nekk Senelec ngeen lijjanti lan moo xew, parce que nit ñaa ngi mer, nit ñaa ngi naan ay factures yi ba pare ñu laaj leen ñu ne relevé bi waa ji bi dafa juuma xaw ma lan ak lan, ñëpp a ngi mer ci affaire courant bi. Te wax naa leen ko, wax leen ak ci ñii ci affaire courant bi, courant bi lu ñuy yàqule ci loolu ci lañ koy yàqule, parce que nit ñi ay facture yu seer bu ñu leen ko yóbbulee daf problème la fi indi. Te comme ñoo bokk affaire yi war koo defeer, ku ko war a yàq war nañ ko wax. Te waa ji nii wax naa leen laaj leen ko fu mu bokk, ki jiite Senelec lan la bokk Pape Demba bi tey mii bokkoon APR, loolu laa leen laaj te tontu leen.
Naby Vision.
Baax na nag.